Bu doon jàppale la doon séentu, mu mel ni OMS nag ŋàññi ko la ñu gën a def gannaaw bu mu waxee rek ci yenn ci ay dëkk ñu daal di dàqal bépp essai jëm ci wàllu chloroquine bi ñu jëfandikoo ci ñi amee doomu jàngoro mbas bi di Covid 19. Bokk na ci yooyu réew nag Sénégal taxaw tembe rek jaare ko ci professeur Seydi ngir wéyal lu ni mel. Professeur Massamba Diouf jàpp ni sunu souveraineté la daal di engagé.
Amul pouvoir bi, amul doole ji, amul lenn loo war a lu mu war a mën a tax mu imposer ko pays.
Mu jàpp ni bu fekkee ni OMS da koo teggi, war na mën a am lu mu teg ci loxoy askan bi.
Proposé wul benn yoon traitement boo xamante ni dañ ne traitement bii ngeen di utiliser, pays yépp nañ maase utiliser ko. Mais bon, du ñu croiser les bras toog di xaar traitement boo xamante ni bu miraculeux la buy jógee ci asamaan si.
Épidémiologiste bi jàpp ni Sénégal amul benn complexe bu mu mën a am rek ci ay ñoñam yu ne ci àdduna bi.
Li nga xamante ni day méngoog science, méngoog aussi li ñu gis ci maladie, mais ñu jëfandikoo ko pour mën a faj seeni malade.
Seetlu gi nag doon genn, mu mel ni communauté scientifique sénégalaise bi nag tey jox nañu bopp ak nopp ki nga xamante ni mooy professeur Moussa Seydi. Moom moomu la sax ñu jàpp ni dana siiwal résultat ci études yi nga xamante ni amal na ko ci 500 patients yi nga xamante ni ñu ngi leen doon faj jaaree ko ci hydroxychloroquine.